Na nag tey jii képp kuy lekk ginaar wala nen, sa xel dafay dem ci moom. En partie war nga koo gërëmee mu gëm ko nag ba tax na autosuffisance ginaar kenn jéggaanitu ko di ko indi file ci réew mi. Keroog rek maa ngi koy wax, en 2005 lañ jël mesure bi nga xamante ne kenn dootu fi dugal cuisse. Fatima, yaa ngi fàttali cuisse yi nga xamante ne duñ ko fi doon dugal, nit ñi duñu xam fan lay jógee. Tey jii jeex na ci réew mi. Ñoom nag ay jàmbaar lañ seen wàllum liggéey. Kan mooy Babacar Ngom? Dañuy dem découvrir élément bi, ñu ànd ci ak waa régie Mame Sidi Diop. Bu baaxee ñu dem Sédiment, dellusiwaat léegi léegi sur le plateau.
Kenn mënatul tudd entrepreneur yi nekk ci Sénégal te doo ci lim ki nga xamante ne moo di Babacar Ngom, samp la Sénégalaise de distribution de matériel avicole. Ginnaaw loolu sax soobu na ci BTP ak immobilier. Suñu sukkandikoo ci ñenn ci ay jegeñaaleem, Babacar Ngom daal ku discret la. Toog na lu toll ci 30 at, sénégalais yu bari xamuñu ko. Ñu ngi ko découvrir ci Facebook, ci page am officielle. Babacar Ngom bokk ci doomi réew yi nga xamante ne seen xalaat moo di ñëpp mënuñu am liggéey ci administration. Ba tax na bokk na ci moo yu mu sàllool moo di oser investir, oser entreprendre, oser prendre des risques. Ci atum 1976, Babacar Ngom am lu toll ci 22 ans, yore lijaasa bu ci mel ni BEPC ak BEP en mécanique automobile. Moom nag mu tànn liggéeyu boppam ne fa la na mu daan dooleem. Mu ngi démarré ak lu toll ci 120 poussins, investissement bu toll ci 60 000 francs CFA. Ñu teg ci 30 at, mu jóge ci activité informelle doon groupement d'intérêt économique GIE, nekk SAR, nekk SA. Jamono ji ñuy àddu mu nekk benn consortium d'entreprise. Babacar Ngom daal jàmbaar la ci wàllum liggéeyam.
Aïcha, mi ngi noonu. Kon nag Binta Ba, un profil à ne plus du tout présenter et très inspirant, moom Babacar Ngom Sedima.
Mi ngi noonu Asma. Moom nag dafa am lijaasa ci mécanique automobile, waaye dana ko fa ñukk ne liggéeyu xolam la bëgg a def. Mu démarré lu toll ci 120 poussins, 60 000 francs CFA la dooree. Moom mi nga xamante ne moo di Babacar Ngom, très rapidement ci 30 at mu jóge ci li nga xamante ne moo di activité informelle, nekk groupement d'intérêt économique GIE, nekk SAR SA, ba jamono ji consortium d'entreprise lañ koy wax. Ginnaaw bi nga xamante ne dugg na ci immobilier, macha Allah, yokku ba dem ci yeneen ci ay secteur. Babacar Ngom nag toog na lu toll ci 30 at ginnaaw bi nga xamante ne démarré na business am, kenn xamu ko. Mu nekk nit ku discret. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ay jegeñaaleem, ñu ci bëri ci sénégalais yi ñu ngi ko découvrir ci Facebook, ci page am officielle. Moom nag bi mu amee 22 ans la daal di am lijaasa yi nga xamante ne bokk na ci BEPC, waaye itam BEP en mécanique automobile. Mu jàpp ni ñëpp mënuñu réussir ci administration, il faut am ñoo xamante ne dañuy jóg utal seen bopp daan seen doole, bu ko defee mën a jox ñeneen ñi xëy. Ba tax na bokk na ci mooy yi nga xamante ne da ko sàlloo Asma di ko wax lu bëree bëri, mooy oser investir ak oser entreprendre. Lii mooy profilu tey bi ñeel suñu entrepreneur muy wuyoo ci turu Babacar Ngom.
Sedima, Aïcha, mi ngi noonu. Justement wàllum ginaar moom, wax dëgg Yàlla, te moom dem na ba ca tugal, nasaraan si nangul ko xam-xamam mi màcc ci wàllum yer ginaar ak dundal ginaar ak dundal askanam. Moo tax ñii bu ñu xoolee ci parcours des entrepreneurs qu'on présente tous les jours, et je pense que entrepreneur bu nekk day jege état, ndax boo demee ba am entreprise bu mag ci réew, da ngay par la force lëkkaloo ak nguur gi toog, chaque chef d'état, et c'est eux véritablement qui vivent. L'état est une continuité, ndax ku ñëw toog dinañ fexe ba sa diggante ak ñoom dana rafete, war du am, ndax kenn du leen dégg ci politique. Et quelque part bu fekkee ne dañoo xool ni ñoom dañoo dem ci jugee ci tepp tepp balay yuréet di ñëw, dañuy am xam-xam, te xam-xam da nga ciy tàggat sa bopp pour am ko. Aujourd'hui, je pense qu'il est en collaboration avec KFC, qui nous permet aujourd'hui de ne plus vivre le rêve américain pour manger du poulet américain, mais on mange du poulet de chez nous en mode américain. Et ça, c'est magnifique comme réalisation. Et quelque part, apprenez à avoir de la grandeur et du tact.
Leçon pertinente nga wax. Xam nga lu tax?
Et on
Nguur gi fi ñëw yëpp, da nga fiy fekk Sedima liggéey ak moom ba ko fi. Mu ngi noonu, dafa gàtt loolu rek, résumé ko. Am na loo xam ne da ngay teg ay jalons yoo xam ne yéen a ko wax yéen, les hommes passent et les institutions demeurent, day des. Donc am na looy teg jëmbal ko fi garab gi, bu defee 100 at, 200 at.
Kenn du ñëw buddi racine yi. Ku ñëw rek da ngay witt ci doom yi, ñii xànc ci, ñii màcc ci xob yi, ñu seeti leneen. Donc lii mooy développement, lii mooy dimbali dëkk.
Développement durable en plus.
Bu doon moom dafa ñàkk xel, dana sama alal la, dem naa bay bëgg nekk mag, naa jël li mu moom ut feneen fa mu ko def, wala damay retraité. Mais du say doom rek.
Te ba pare askan gi ba tey moo leen di dooleel.
Di employé.
Ba pare di employé également. Am ay jeunes yoo xamante ne ñu ngi liggéey ci biir entreprise boobu. Donc dafa nekk loo xamante ne pour man nguur daf leen war a rek juste di leen gunge, di leen jàppale. Bu ko defee nag ñoom li ñuy mën di wax ci wàllu xeexub chômage tey ji, ñoom bu ñu leen jëlee ñu insérer leen ci seen ay entreprise, xëy na dina am lu muy fatt turu ci état bi.
Mais moom Babacar Ngom Sedima, je pense qu'il y a une période où dafa même initier partage du savoir. Loolu ñu ku yéwénul doo ko def. Ku ngott li ko wolof Njaay dinaan ku ngott du ko def. Binta Ba mooy que dafa jëloon ay ndaw yoo xam ne dañu doon am poulailler yu ndaw ndawaan, ñu nekk ay fournisseur am. Kon nga xam ne ni lii la yandey ji naan dafa mel ni nga dem ca boulanger ba di ko may baguette mburu.
Napp
saa yu lay làkkal mburu dootoo ko defati.
Dama doon joxe proverbe bi Olof Njaay ni ma wan ni may nappee. Wan ko
wan ma ni may nappee.
May ko jàngal ko napp moo gën fuuf di ko wan ni ñuy
ni ñuy nappee. Et c'est important parce que quelque part, et c'est ça ce dont on a besoin, c'est-à-dire je pense pas que véritablement sénégalais wala nit doomu aadama ak ni ko Yàlla bindee soxla na beddi nit wala di ko dàq ci boppu lu muy liggéey. Ndax koo fi dégg ñu naan ñàkk na liggéeyam, da ngay naan ay waay ndeysaan. Ba ci ministre yi président di wàccee, da nga di nga dégg ñun ñi sax ci journaliste yi nga xamante ni dañ doon peut-être critiquer seen gestion, dinañ naan ay waay ndeysaan, pourtant yéenewu ma ko lool. Kon kenn yéenewul kenn lu bon. Waaye li ñu bañ rek mooy bu ñu la dénkee doo defee nu ñu ci mënee gisee suñu bopp. Et quelque part aussi derrière, Sedima a formé ces jeunes-là, et parmi ces jeunes, il y a de ces jeunes qui ont eu l'opportunité de se créer des entreprises propres, de valoriser l'entrepreneuriat et de comprendre que en fait ci sama benn poussin bi may jaay mën naa si nekk milliardaire. Et ça, c'est une grande leçon de vie. Et que les hommes politiques, c'est de cette grandeur-là dont il manque quelque part. De plus en plus on est choqué, de plus en plus on voit que ñoom ak ñun bokkatuñu jikko, et ça, ça fait peur. Moo tax sànq ma laaj ba xam kan la ñu war a wóolu ngir fal ko, ndax koo fi fal ëllëg mu war la, war la ci naka déjà ci jikko ak ci defin. Koo daan gis chaque jour wala di saafonteeg moom, da ngay dem léegi ba barrière day am seen diggante. Et si on n'est pas proche de son peuple, on ne peut pas aider.
Waaw, en tout cas ñoom daal ay jàmbaar lañ, te état bi nag encadré leen, parce que bu fekkee en 2005 ba léegi lañ dakkal bépp ginaar bu jógee extérieur ñëw wala def ko ci yeneen filières yi. Mais itam li ñuy retenir ci parcours am rek mooy bëgg dafa am solo, parce que moom lii la mës a bëgg, mës ko gëm. Donc mi ngi noonu. Tax na tamit tey ay jeunes yu bari seen projet lan la? Poulailler. Bépp ginaar bu ñuy lekk Sénégal daal, franchement fii la jógee ci réew mi. Moo tax buñ koy lekk duñu am benn tiitaange suñu wérgu yaram wala lu demee noonu. Di encourager itam yeneen secteurs yi, à chaque fois ñu waxtaanee ko, nañ leen jàppale. Bu fekkee ay matériel la, conteneurs yi, xam naa ñun dinañ ma mere yi jóge extérieur, na ko président bi di bloqué yenn saa yi, bu ko defee ñu mën a écouler marchandise bi nga xamante ne moo fi am, mu law ci defarkatu cin yi, raw law ci ñi nga xamante ne ñoo di menuisier yeeg yeneen ak yeneen. Bu ko defee dërëm bi du génn gaal gi. Waaye bu fekkee lu ñu soxla dañ koy jéggaani, Asma, suñu ceinture fi mu ne nii dañ ko seere ba mu xaw a dagg. Réew mi metti na, nañu état bi gën a jàppale. Encore une fois Babacar Ngom, ñu ngi koy félicité bu baax a baax ci parcours bu macha Allah bi nga xamante ne am na ko, di ko incité muy tenir ay conférence, bu ko defee di gën a sensibiliser ndaw yi, di leen gën a won yoon. Voilà Asma.
Justement, bu ngeen ne lan réew mi dafa metti.
Pomme bi doon jar 100 francs, 125 lay jar.
Suukar si nag.
Barki Yàlla. Sérieux.
Xorom lépp a yokk. Dëwlin.
Salaire yokkuwul de.
Salaire yokkuwul de, waaye luwaas yi dañoo yokku.
Mais salaire yokkuwul.
Ah, salaire yi yokkuwuñu de.
Mënul yokk nag ndax compte yi ba tey dañ koo tëj. Ah waaw.
Non, waxuma sax du je parle.
Salaire de général des Sénégalais.
Non, waxuma entreprise bi.
Et déedéet, maître yi, professeurs yi doon grève, seen salaire war.
Je veux juste dire, je veux juste Non, waxuma sax ñun moom ba léegi ñu on est ñun tout le temps on est bloqué.
bàyyiwaale xel ñu xam ne
Parce que booy wax dëgg sursis, booy wax dëgg wala nga nekk ci yoon bu jub, doo ragal li ngay wax. Mais li ñuy def, li ñuy xoxotal, sa waa kër defe ne milliardaire nga wala sa njaboot wala sa waa koñ, fekkante ne yaa gën a sonn ñëpp. Li ngay dund lu Yàlla xam doy na, parce que bët bi ñu lay teg ak li nit ñi di foogee la te demeewul noonu. Li ñu tëj nañ ko bàyyi. Beneen bi li may wax, c'est en sa globalité, Assemblée nationale ñii di ñëw, bu ñu ñëwee SMIC salarial Sénégal nañ ko dimbali nit ñi.
SMIC bi mi ngi ci 50 000, 50.
Yokk ko mu jëm ci kaw, nit ñi mën a. Bu yokkute amee doo ko.